Jàngoro bu ne am na saafara, bu leen jaaxle. Atoté di jóge Côte d'Ivoire. Li mu lamboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim, waaye bokk na ci li mu lambool ñi am faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy. Atoté amu ca morom. Ñi amee diabète, dafay wàññi seen sucre. Ba ci yow mi amee tension, dafay régulariser sa tension. Atoté dafay leeral bët, maanaam yow mi sa bët lëndëm, Atoté baax na lool ci yow. Baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti, Atoté ca ay. Ba ci fatiguement général, wàccee coono moo ca mën. Ba ci hémorroïde, foo toog sa biir di jooy naan xur, wutil gaaw Atoté ca MMC Global Business, nekk fii ci Touba marché Ocass. Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla. Téléphone 77 716 23 99. Ak Atoté sa yaram dafay sedd.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Boobule bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadimou Rassoul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen dalal jàmm seen émission Sawtul Haq, ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel. Ñu ngi dellu di ndokkeel mbooleem jullit ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla sunu boroom defal ñu tawfiq ba ñu màng li ne ci weer wi ci ay njariñ ak ci ay anwaar ak lasraar. Mbokk yi, tey ñu ñëw fas yéene laabirante ak yéen tomb bu am solo, muy lan? Lu jëm ci julli. Ndax mbokk yi, gis nga am na ñoo xam ne julli am jot def ko, ñàkk jot def ko, ñàkk jot bañ koo def moom lañ ko jàpp. Ñu bari ci nit ñi jàpp nañ ne julli moom dangay am jot def ko, boo amul jot mën nga ko bañ a def. Léeg-léeg nga gis nit ñoo xamee ni julli farata duñ ci julli benn julli, waaye bu julli àjjuma jotee ñu dem julli ci. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni ba weeru koor jeexee daanaka la gëj a julli, wala boog lu raar lay julli, waaye bu weeru koor jotee rek mu commencé fataat ay bagaasam, commencé julli, wala boog mu commencé dem ca taraweex ya, maanaam naafile weeru koor. Mbokk yi, léeg-léeg nga gis lu ci gën a garaaw mooy koo xam ne du julli farata, du julli àjjuma, waaye bu julli korite teewee mooy njëkk ca jàkka ja. Kon nga gis ne ñu bare bari ci mbooloo mi julli daanaka dañ koo def am temps, wala boog dañ koo def genre manifestation. Lépp loo xamante ni tey mbooloo dañ koy def, bu fekkee nga xam ne mbooloo maa ngay julli, wala boog bu fekkee nga xam ne am na benn période boo xamee ni nit ñi dañuy faral di julli, ñoom dañuy jàpp ne war nañoo ànd ak mbooloo ma julli, waaye bu période boobu jeexee rek ñu daal di toog ñoom it jëlaat congé. Mbokk yi, gis nga julli dama ciy wax ñaar. Bi ci njëkk mooy li tax jaam bi war koo fonk. Ñaareel bi mooy lu tax jaam bi war a moytu di sàggane julli. Mbokk yi, gis nga julli Daanaka man nga ni mooy dëggi dëggi liy tegtale ne nit ki nangul na Yàlla. Julli, ki koy def mooy tegtale ne moom kat ku nangul Yàlla la. Ki koy def mooy tegtale ne kii kat ku bëgg a jokku la borom bi tabaraka wa taala. Ki koy def mooy ki nga xamee ni ku bëgg la yërmande sunu borom dal ko. Waaye ki koy def mooy ki nga xamante ni reconnaître na ne moom jullit la, nekkul lu dul jullit. Waaye ki koy def mooy ki nga xamante ni tey xam na ni ab jaam rekk la, te Yàlla sunu borom moo ko sant mu war a def. Mbokk yi, gis nga, dafa doy sëkk ci julli mu nekk loo xam ne borom bi nee na la boo bëggee dox sa digganteeg seytaane, boo bëggee dox sa digganteeg bànneex, boo bëggee lu dox sa digganteeg lu bon, del julli. Boo bëggee seytaane di la daw, del julli. Bu fekkee da ngaa bëgg lu bon di la daw, seexlu la, del julli. Bu fekkee nga xamante ni da ngaa bëgg sa xol dund, sa xol dund ci Yàlla, nga yëg Yàlla, del julli. Mbokk yi, lii doy na sëkk ci ne julli ab jaam da ko war a fonk, da ko war a bàyyi xel. Gis nga, kadhalika julli, wax naa ko léegi, mooy lenn li nga xam ne mën nañ cee sukkandiku wax ne diw jullit la wala diw di jullit. Gis nga, képp koo xamee ni yaa ngi julli, ñépp war nañoo jàpp ne yow jullit nga. Te ba tey am na maanaam jumub mbaax, jumub mbaax, maanaam leeru mbaax goo xam ne mi ngi dund ci sa xol, te boo ko jafalee mu tàkk rek, insha Allahu taala, aw yiw dana bari ci yow. Waaye képp koo xamante ni da ngaa sàggane julli, mbokk yi, ku la wax jullit la it mi ngi lay nax. Ku la wax ni jullit la, yëgal ni mi ngi lay nax, waaye bokkoo ci jullit ñi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li dox diggante nit ki ak mu nekk jullit ak mu nekk yéefar lenn rek la, mooy julli. Koo xamee ni yaa ngi julli, jàppal ni jullit xàqan ka. Waaye koo xamante si ni julli woo, jàppal ni bokkoo ci jullit ñi. Mu wax ne képp koo xamee ni gis ngeen ko muy dem ca jàkka ja di jaabantee ka ñëw, ku ngeen gis muy dem ca jàkka ja di jaabantee ka ñëw, di julli ji ca mbooloo ma, kooku seedeel leen ko ni ku gëm Yàlla ngoo. Allahu akbar. Jaam bi mën naa def lu ne, waaye ba tey yonent bi waxaguñu ndax danañ seede ne kii kat muslim xaqan la wala déet. Waaye saa soo xamee ni nee na ñi ngi gis ne mi ngi dem ca jàkka ja di julli, rawatina mu di ko def ca mbooloo ma, yonent bi nee na kooku nañu am xel mu dal ci moom, nañu rafet njort ci moom ci ne kooku kat ab jullit la. Kon yii ak leneen rek dafa doy sëkk jaam bi fonk julli, def ko mu nekk loo xam ne qurratu ayni la, maanaam li nga xam ne mooy seral xolam, mu def ko mu nekk buum goo xam ne ci lay jafandu ngir jëm ca boromam tabaraka wa taala. Waaye mu def ko mu nekk loo xam ne ci lay wàccee ay bakkaaram, ci lay faree ay bakkaaram. Xoolal mbokk yi, julli, ci julli rek nga mën a amee ñu ne la booy jàpp bépp cër boo raxas, booy jàpp bépp cër boo raxas, mboolem bàkkaar boo ca defoon, ndox ma wàccee na bàkkaar boobu. Boo raxasee loxo, bépp bàkkaar boo defoon ci loxo, ndox ma wàccee na ko. Nga raxas sa xar kanam, bépp bàkkaar boo ci defoon, ndox ma wàccee na ko. Kadalika ba ba ngay pare ci njàpp li. Ci julli rek nga mën a amee, mbokk mi, ñu ne la boo sëggee di sujjóot, bépp bàkkaar boo defoon rot na, wàcc na. Kon gis nga ni nit di fonkee sangu, nga xamee ni tey dana jafe lool ci nit koo xam ne mi ngi dem ak a ñëw di yëngatu di ñaq, toog bis boo xam ne sanguwul. Bu sanguwul dafay am lu koy déranger ci yaramam, day mel ni yaramam day xasan, day mel ni du mën a nelaw ba yàndoor. Kadalika jullit xaqan noonu la war a mel ci julli. Gis nga, bu waxtu julli jotee te julli woo, sa yaram daa war a xasan, sa xol daa war a ngëbbu, dangaa war a tiit, dangaa war a jaaxle. Li feeg julli woo, sa xel warta dal. Aha kay, aha kay.
Waaye mbokk yi, léeg-léeg nga gis koo xamee ne dana toog diir bu yàgg boo xam ne day fàtte sax kañ la gëj a julli, kañ la gëj a julli. Fi mu toll nii am na ñoo xamee ne ñi ngi fees dell jàkka yi ci naafile weeru koor yi, te xamuñu ne ku amee boru julli yu mu war a fay, xaraam na ci yow ngay naafile weeru koor. Am nañu ko xamul. Ndax neex na weeru koor jot nga dem ca jàkka ji di naafile, ñu lay bindal bàkkaar. Loolu mbokk yi naqar na de. Xam nga lu koy waral? Am boru julli yu tegu sa kaw nga war koo fay te fay woo ko. Gis nga boru julli bu matoon 20 at danga ko war a fay. Est-ce que xam nga loolu mbokk mi? Boo toogoon 20 at yoo xam ne julli woo ko, dangaa war a dem fay sa boru julli. Sëriñ Tuubaa wax na ci Jawharul Nafis ne képp koo xam ne dangaa amee boru julli ak lu mu bari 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 bari, danga ko war a fay, te dangaa war a góor-góorlu ci fay ko, wóoroo sàggan ci fay ko. Sëriñ Tuubaa wax na ko. Kon yow mi nga xam ne yow laata weeru koor daawoo julli, weeru koor jot rek nga fat say bagaas bëgg a dëkk jàkka ja, bu fekkee julli googu dana la jariñ it du bari, parce que tabax boo bëggee mu jub faww la nga njëkk a teg daa war a jub ba pare, daa war a dëgër. Te bala ngaa naafile ji weeru koor fayal say boru julli ba pare. Te am na ci ñoo xam ne it waxtu julli àjjuma wu ne da nga leen gis ca jàkka ji ñuy julli ji àjjuma, te doo leen mas a gis ñu julli julli farata. Dañoo yaakaar ni julli farata mooy li nga xam ne boo amee jot def ko, boo amul jot bañ koo def. Jullik àjjuma moom comme que prestation la, da ngay sañse ñëw ñu ne ah tey dañoo julli ji woon àjjuma. Yàlla nekkul foofu, Yàlla nekkul foofu. Yàlla mi ngi ci lim la sant nga ni coow ca yoon wa, bañ koo tënk ci ay bis ak ay manifestation. Dafa doy sëkk it ñu ne julli ci rek nga bañ a nga moytu sàggane julli. Yow mi koy sàggane, gis nga julli boo koy sàggane mbokk yi, li njëkk li muy def ci yow mooy dalay manqueloo bayre, dalay manqueloo bayre. Limal muy benn. Am na ñu baree bari ñoo xam ne seeni jafe-jafe àddina xamuñ ne ñàkk a julli moo leen ko teg. Wallah, gis nga julli ci jëmmi boppam ñaan la, te kenn ku ci ne xam naa lu waay gàtt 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 xam-xam xam nit bu bëggee dara faaw mu ñaan Yàlla. Maanaam julli ay sàbbal Yàlla la, te gis nga sàbbal Yàlla dafa bokk ci li nga xamee ni moo gën a mën a xëccal jaam bi wërsëg. Xanaa xamoo ni mooy Yàlla gi gën a garaaw ci mooy Yàlla mooy bàyyi julli. Xanaa xamoo ni mooy Yàlla dafay wàññi wërsëg. Am na ñoo xamee ni dañuy am jafe-jafe ci seen entreprise, dañuy am jafe-jafe ci seeni kër, dañuy am jafe-jafe ak ci seen njaboot, dañuy am jafe-jafe ci seen nit ñi sax ak relation. Duñu xam lu ko waral ndeysaan. Ñu wër ci sëriñ si di ñaanlu, di takki gàllaaj, te wallahi bu ñu julli woon normal sunu borom dañal jafe-jafe yooyu yëpp, te xamuñu ko. Li tax ma di la ko wax, teel aaya bi bu baax a baax. Borom bi dafa wax yonent bi ne ko wa'mur ahlaka bis salaati wasbir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Borom bi daa wax yonent bi ne ko njaboot ji dee leen digal julli te bu ci tàyyi. Li jëm ci wàllu wërsëg ak sa dund bu ko lijjanti, ñun Yàlla ñooy ki méngoo wërsëgu nit ki. Gis nga Yàlla ni mu lënkalee wërsëgal jaam bi ak digle julli ak taxawee julli, est-ce que gis nga ni mu ko lënkalee? Ak it est-ce que yaa ngi bàyyi xel sunu borom fu mu waxee taxawal leen julli da cay teg wa Aatu zaka? Lu tax Yàlla sunu borom di lënkale ñaar yi chaque jour?
Gisoo fenn ci Alquran foo xam ne Borom bi subhanahu wa taala dani wa aqimu salata wa tasuumu ramadan. Déedéet. Fu mu wax julli rek day wax wërsëg, wa aqimu salata wa atu zaka. Lu tax mu lënkale ñaar yi? Xam nga wërsëg, azaka ki koy joxe mooy ki am wërsëg. Taxawal leen julli. Su ngeen taxawalee julli, dafa mel ni Yàlla dafa bëgg a wax ne dee leen fonk julli, di taxawal julli. Su ngeen ko defee, dinaa leen wërsëgal loo xam ne da ngeen mën a joxe asaka. Hada min fahmi al xaas, sama déggin la. Mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la. Ma waxaat ko, am na ñu baree bari ñoo xamee ne dañuy am problème mu gis nga, yaa ngi gis nit koo xamee ne day jékki-jékki di gént ay gént yu ñaaw yu bon, ñëw naan la sa waay damaa gént nangam, sama gént gi wallahi ñàkk a julli la. Gis nga yenn gént yu ñàng yu soxor yi, li ñuy tuddee cauchemar, ñàkk julli dana ko war. Te it ma yee la ci dara, mbokk mi, boo dëkkee woon a woor, dëkkee joxe azaka, dëkkee aji Màkka, dëkkee saraxe, dëkkee def lépp loo xam ne lu baax la te sàggane julli, li nga def lu baax lépp, Yàlla sunu Borom boo ñëwee dala koy xëppaat, bëggu ci dara. Lii ma lay wax bi boo takk ko téere, loo mën a fonk ci àddina te fonkoo julli, maanaam jaamu Yàlla loo ci mën di fonk te fonkoo julli, bi boo xam ni sa jaamu Yàlla googu ngay def, bi boo ba ko xam ni du la jëriñ dara, la dul jëriñ, parce que julli mooy base bi, julli mooy fondement bi. Danga koy fonk, teg ko ci yoon ba pare, leneen lu ñëw mën a tegu ci kawam jub. Waaye saa soo xamee ni desal nga ko gannaaw rek, bul sonn, lépp loo def bi boo xam ne rek baaxut. Kon ki nga xamante ni tey fi mu ne julliwul, waaye bisu korite mooy njëkk ca bis ca jullikaay ba, looy julli? Maanaam kooku waree soon na koo laaj ne ko yow lan ngay julli? Moom du julli, du julli farata, du julli dara, waaye bisu korite ba moom dana sañ sa ba jekki dem julli ji korite, tabaski dana sañ sa ba jekki dem julli ji tabaski. Maanaam waroon nañoo jàpp loxo bi ne ko sa waay yow looy def fii? Ki nga xamee ni moom daawut julli, weeru koor jot mu ne dana julli, wala ki nga xamante ni tey nee na day woor, waaye nee na moom du julli, day nelaw ba jant so mu yewwu, kooku war nañ koo laaj ne ko yow li ngay def lan la, loo ci jublu? Parce que li muy def amul njariñ, li muy def du ci gis résultat, li muy def du ko jariñ dara. Kon mbokk yi, nañu fonkaat julli bu baax a baax, nañu bàyyiwaat xel julli, te nga xam ne li tax ñu ne la yow jullit nga, yow jullit bi, mooy ngay julli te fonk julli. Lii tax ñu ne la nekkoo jullit mooy ñi nga ñàkk fonk julli. Saa soo fonkee julli, yëgal ni yow ab jullit nga, xatta nuqaa, jullit piir nga. Waaye bis boo doyee dalee julli, ku ne la jullit nga daf lay nax. Jàppal ni it mbooleem loo xam ne ni jaamu Yàlla la, sunu Borom sant la ko, bu fekkee nga xam ne yaa ngi koy def boole ci sàggane julli, jaamu Yàlla yooyu bi yeboo nga bañ a sonal sa bopp, ba ko, xam ne du la jariñ dara, ndax bu ëllëgee Yàlla sa Borom ay duma la la ciy tegal. Ndax lan? Julli mooy fondement bi, julli moom mooy li nga xam ne mooy dëgëral mbir yi. Julli, comme ni ko Cheikhul Qadim radiyallahu anhu waxee, mooy li gën a màgg ci jaamu Yàlla gi Yàlla sunu Borom sant jaam yi. Sëriñ Tuuba nee na julli mooy li gën a màgg ci jaamu yi nga xam ne moom la Yàlla sunu Boroom sant jaam ñi. Kon boog bi yeboo nga fonk sa julli te bañ koo yemaleeg dara. Boo ko fonkee, mucc tey, mucc ëllëg. Boo fonkee julli, wërsëg dana la yomb lool. Boo fonkee julli, jërul ngay sangoo bayra, da ngay am bayra ba ñëpp yëg ko. Bu fekkee na ngaa fonk julli, Yàlla sunu Boroom dana la yombalal sa relation ak nit ñi. Bu fekkee da ngaa fonk julli, sunu Boroom mën na laa teggil ay nattu yu baree baree bare. Waaye jàppal safaan bi, koo gis muy sàggane julli, bu ko sunu Boroom tegul ay nattu, na yëg ni da ko jay. Loolu moom bi boo xam ko. Bu fekkee fonkoo julli ba pare, Yàlla sunu Boroom di defar say mbir, ngay gën di tàkk, say mbir di gën a baax, Yëgal ni Yàlla sunu borom mi ngi lay jay te mi ngi lay gasal kàmb goo xam ne boo ci tàbbee dootoo ci jóg mukk. Fa ngay jaaree ay duma di la ñeel ba ila ma sha Allah. Yàlla nañ Yàlla sunu borom tàggatal suñu jëmm ba ñu fonk julli ci barke Alquran. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ deeju.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadimou Rassoul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.